Gaynde, namm naa la ci loo ne.
Maa la raw bu baax a baax a baax, le grand champion, l'homme aux 32 000 combats, mun naa la tuddee noonu.
Waaw, loolu de am na moom, loolu de am na moom.
Mais Cheikh Niang, lu ma lay njëkk a laaj, ah, ginnaaw bi nga nuyoo ñu seetaan ñëpp, ban at nga dugg ci làmb?
Waaw, man maa ngi dugg ci làmb arène, maa ngi ko njëkk a bëree 2008. 2008 laa commencé bëre arène. 2008, waaw. Ci laa commencé bëre arène.
Cheikh Niang, juumo?
Non, juumuma. 2008 ci laa commencé bëre arène, mais li ma bëree nag moo bari, parce que 2008 ci laa commencé bëre Kayaar. Ci biir 2008 boobu ci laa commencé dugg ci àll bi, ci laa bëre ak Modou Lo Taïba Ndiaye.
Waaw, boobu la, boobu moo ma jaaxal, mais boobu pour man avant 2008 la.
Waaw, 2008 laa bëre ak Modou Lo Taïba Ndiaye.
Parce que Modou Lo bu mu daanee Fallaye 2, astafurlah. Modou Lo bu mu daanee Laye Bey.
bi mu daanee Les 2.
Non.
Non, bi mu daanee Laye Bey ak Les
Laye Bey.
Waaw.
Waaw, les 2. Waaw, xaw ma les 2 wala Laye Bey, am na kum ci daan Iba Mar Diop. Wëlbatiku dem bëri Yow Taïba Ndiaye.
Ñoom ñaar la boole.
Mais Cheikh, nga ne ko ñëw 2008 nga dugg ci làmb.
Non, dugg na, dugg ci làmb wala bëre arène. Dugg ci làmb wala bëre arène.
Waaw, mun nañ wooyee bëri arène 2008 nga dugg, avant 2008 ay mbapat nga doon def.
Waaw, doon naa bëre ay mbapat, nekkoon naa ay mbapatu Max Mbargane Dakar, di bëre, di dugg ci mbapat yi di bëre. Dëgg Yàlla, ay mbapatu père Papa Kan, Yàlla na koy sunu borom yërëm, papay Cheikh Kan, bëre naa fa sax ak Cheikh Kan mi di doomam.
Cheikh Kan menn.
Waaw, bëre nañ fa mbapatam, après ci leen bëre arène, maak moom tamit bëre nañ arène Diourbel.
Mais Cheikh Niang, est-ce que yow yéexoo dugg ci làmb 2008? Cheikh, yow sa at yi fu mu toll?
Non, man 82 laa judd, fin 82 laa judd man.
Kon yow dem nga ba am ba 26 ans soog a dugg arène.
Waaw, door a dugg arène, waaw.
Te mbër yu bëri ay 18 ans, 19 ans, 20 ans la ñuy duggee arène.
Waaw, d'accord. Bon, boo gisee gënuñu ma woon a xam bu baax a baax ci arène, comme ni ma la expliqué, xam nga arène, gars yi ñoom li ñuy foog mooy li ngay boo duggee ci su la télé génnewul mbaa kii woo rek duggagoo arène, parce que boobu nit ñi xamuñu la. Man boobu maa ngi ci àll bi di bëri. Parce que man li ma bëri arène ci àll bi moo ëpp. Wax dëgg Yàlla, man àll bi leen ma gën a xam. Comme oto ay Kayaar yooyu fa laa débuté sama lambu arène Kayaar.
Mais Cheikh Niang, yow tey yan mbër yu mag nga bëreel ci làmb ji, mbër yoo xamante ne am nañ tur, am nañ coow, tey ñu nekk ci sa palmarès, ku ci mel ni Modou Lo, xam naa ni bëri ngeen.
Waaw, ku mel ni Papa Sow. Papa Sow bëri nañu.
À part Modou Lo, kan nga bëri? Papa Sow bëri ngeen?
Papa Sow. Waaw, bëri nañu.
Papa Sow, fu ngeen bëriwee?
Waaw, Papa Sow Kayaar lañ bëree maag moom.
Combat bi nu mu demee, yow Papa Sow?
Papa Sow dama ko duma ba nangu ko.
Papa Sow mel nii di duma waate, nga ne danga koo duma.
Mu ko duma ba Nii dama, billahi wallahi taalahi, barke Seydina Mohamed, mu ko duma bu baax.
Hein?
Mu ko duma ba nangu ko, wallahi.
Combat bi kon arrêt médical la jeexee.
Par médical la jeexe, waaw, parce que sama koo gaañ mënu tuta bëre, waaw.
Benn combat boobu ngeen bëri, yow Papa Sow.
Waaw, Papa Sow benn combat boobu leen bëri, bëri naa ak Saa Kajoor.
Yow ak Saa Kajoor, ku daan?
Saa Kajoor dañoo mat si niin.
Cheikh Niang, ñaata kawo nga am ci làmb?
Non. Man 10 KO laa def.
Ah?
10, 10.
Dégguma bu baax de.
10 KO, 10, 10 laa def, 10 KO.
10 kawo. Léegi 10 kawo yooyu ci ñaata combat?
Non, man li ma bëri mënu ma koo wàññi de. Wax dëgg Yàlla, man li ma bëri xaw ma ko, mënu ma koo compter. Man li ma bëri daanaka ëpp na 100 combat.
Ñaata victoire nga am?
Bari na, parce que man yàgguma xam sax lan mooy défaite, parce que Kayaar bii ma lay wax rek, bëri naa fa 21 combats sans défaite, 21 combats.
Yow Léegi 10 kawo yooyu, limal ma mbër yi nga dóor ñu daanu.
Ah, Buubu Caski bu Jurbel.
Buubu Jaasi.
Buubu Caski bu Jurbel, ñaari yoon laa ko dóor mu daanu.
Ay waay, kooku sonal nga ko waay.
Ak Mama Diaw, doomu Souleymane Diaw.
Ndeysaan.
Mama Diaw, doomu Souleymane Diaw, ñaari yoon laa ko dóor mu daanu.
Kooku itam ñaari yoon.
Simka Souare, Simka bu Jurbel, Simka Souare.
Waaw.
Dama ko dóor mu daanu, dóor magam mu daanu.
Mu nekk six.
Tubaabu Joor numéro 2. Dama ko dóor mu daanu. Tubaabu Joor numéro 2 bu Mbuur. Numéro 2 bu Mbuur, bu Mbuur.
Ah, bu Mbuur, waaw. Ute naag bu nekk États-Unis léegi.
Waaw, dama ko dóor mu daanu.
Mu nekk sept.
Ak El Hadj Diouf Babou, xam nga El Hadj Diouf?
El Hadj Diouf, El Hadj Diouf bu doon bëreek ak ñoom kii ak Tapha Tine ak yooyu.
Waaw.
Kooku itam dañ ko dóor mu daanu.
Dama koo wàcc. Waaw.
Kooku champion la de.
Dun xaaf, xam nga ko, dun xaaf?
Dun xaaf, waaw, bëri ngeen.
Dama ko dóor mu daanu.
Hein?
Waaw. Euro bu Louga, euro te mu léegi moo nekk roi des arènes bu Louga, moo fa mën.
Ah, da nga ko dóor mu daanu moom itam.
Euro bu Louga.
Waaw.
Dama ko dóor mu daanu moom it.
Ndeysaan, yow de xaw ngaa rey gaay yi. Sa loxo bi xoox na de.
Gars yi ci wàcce Bari na de.
Mais nag tamit am na benn baat bu wolof di wax, nee na xaw ma rendikatu, xaw ma kii boo gis xaw ma.
Waaw.
Nu mu koy waxee?
Dan Ne waa kaay ma waxal la ko léegi, baal ma waxal la ko, dan ne rëbbkatu jaan, jaan a koy mujje.
Waaw, ñaata kawoo leen la def yow? Ñaata yoon leen la dóor nga daanu?
Trois fois. Fëgg la. Fëgg la.
Kan ak kan moo la dóor nga
Fëgg la bëri nan. Fëgg la tamit dama ko duma ba nangu ko, xam nga lool.
Non, dinaa ñëwaat ci ñi nga duma ba ñu nangu leen, mais ñan ñoo la dóor nga daanu?
Waaw. Man wulee ma dóor ma daanu.
Wulli moo la dóor nga daanu, ak kan?
Waaw.
Ak kan? Allo?
Waaw.
Nga ne wulli moo la dóor nga daanu, ak kan?
Ak Tony bu Kër Mbir.
Ak kan?
Ak Boy Sall.
Ak Boy Sall. Ñett ñooñu ñoo la dóor nga daanu.
Waaw, ñett ñooñu.
Nga match ñu ak Saa Kajoor, nga ne duma nga Papa Sow ba ñu nangu ko ci say loxo. Yow Modou Lo, nu mu demee?
Fëgg la, Modou Lo trois rounds lan def, combat bu métti leen bëri maa ngi moom Taïba Ndiaye, parce que Modou Lo, man bi ma koy jël miinu ma ko lool. Dégg naa ko ak ay gàllaajam, ñu naan waaj dafa bari ngemb, dafa bëri gàllaaj, mais combat bi man moom ma ko woon sax, man waruma woon bëri combat bi, parce que combat bi ñoom dañoo dem ban ne dimanche la combat bi, amuñu adversaire Modou Lo. Dañoo dem ban ne combat bi dimanche la, amuñu adversaire Modou Lo.
Nga nangu bëri Modou Lo.
Léegi après ma ne leen amul benn problème.
Nga jël ko.
Waaw, léegi ñu ne leen seeti leen Cheikh Niang, doomu Boy Niang boobu, su ngeen demee ci moom dina jël combat bi. Bi ñu ñëwee ci man waxtaan ak man, ma daal di jël combat bi. Keroog bi may bëri ji Taïba Ndiaye, pare wu ma sax lool, parce que utuma ngemb, defuma dara. Taxi laa fa yóbbu, benn taxi ma yóbbu ak benn particulier. Particulier bi ma yóbbu, maa ngi nii au passage, gaayen bi mi ngi tudd am naar la, Ahmed. Fast food bu mag la yor léegi ñaari tali foofu Dakar. Mais Thiès bii la nekkoon di jaay ay télé ak ay matelas, affaire yooyu. Moom moomu yóbbu Taïba Ndiaye. Bi ma yóbboo sax dama faa wàcc, moom daal di ñibbi, bàyyi ma fa.
Ndeysaan.
Dëkk bépp nag supporté Modou Lo, parce que drapeau Alilo lañ doon bëre, benn papa yu Modou Lo. Alilo moo nekkoon premier questeur assemblée nationale.
Teewul ngeen bëri bëri bu metti.
Ñu bëre fa bëre bu métti, wax dëgg yàlla, mu daan ma.
Yan la moo la ñàkkloo combat boobu?
Keroog damaa doola, keroog damaa gëlëm ba jaawale sama cumikaay deuxième combat bi, dem di jël butéel ci calu jàmb.
Mais la moo la ñàkkloo si diggante ak Modou Lo bi ngeen bëri ñetti round? Lu la ñàkkloo combat bi?
Waaw, Modou Lo Waaw, Modou Lo damaa ñëw ne damay xeex ak moom, mu songu ma, parce que man damaa ñëwoon rek jël xeex bi sax. Léegi bi ma tooñee, ma jóg di ko yëg gauche droite, mu songu ma.
Yegg la fu sori.
Dafa mujj wàcc. Waaw, dafa ma egg fu sori, dafa ma paquet, dafa mujj boole sama ñaari tànk dara ma mbëkk.
Moom loolu Modou Lo bëriwul lu muy paqueté ci làmb de.
Non, bii moom damaa song, bii moom damaa jël si moom, song si ma la def de.
Yan qualité, est-ce que bi nga bëreeg moom ba pare sentir nga ni kii war na mën a nekk champion?
Kan la?
Modou Lo.
Modou Lo. Waaw, bi ma bëree moom, man xam naa ne kii am na lu nekk ci moom quoi. Parce que mbër nag dëgg-dëgg ak lu mën di demee rek, waxal ko dëgg rek te Yàlla tax. Bi ma bëree moom, mu daan ma, parce que jamono jooju man neexumaa daan, pour ma wax la ko tey jii. Jamono jooju. Bu ma pesé 60 kilos, bu ma ko doon pesé ci laa yem. Mais daanoon ma yombul. Ku ma daan rek boobu jàmbaar. Billahi wallahi taala, parce que boobu ak ñoo mën a toll mënoo maa daan.
Maa ngi lay wax benn seede bu ndaw ci commentaire yi.
Waaw.
Am na mbër yu bëri, am na nit ñu bëri ñuy seetaan live bi xamuñu la. Mais am na mbër yoo xamante ne xam nañ la. Ku ci mel ni Mitrailleuse bi nekkoon Rock Énergie, mu ngi seede ne kii champion bu mag la. Ñu xamoo leen ko. Waaye Papa Diop numéro 2 itam. Papa Diop numéro 2.
Ndeysaan.
Mor Ndiaye.
Papa Diop.
Papa Diop numéro 2 moom ca Italie léegi. Moom yàgg naa koo dégg muy wax say wax. Ba nettali na ma sa diggante Ngunda. Waaye yow Ngunda nu mu demee noonu?
Xam nga Ngunda. Sa waay nag yaa ngi wax combat bu neex quoi. Xam nga Ngunda.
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 Waaw.
Maa ngi nuyu Bada Jonn au passage, parce que Bada Jonn moo ñu tëggoon ak ku ñuy wax ndeysaan, grand bi maa ngi koy fàtte waaye Ndour la sant. Ñoom ñoo ñu yóbboon Réfane boox. Loolu benn lendemain tabaski la. Léegi bi ñu eggee ñu ne ma kun naan Ngunda ngay bëre. Mooy leen Ngunda de man mos naa ko seetaan stade Assane Diouf, mais xaw ma ko lool lool. Ñu ne moom daal lan lay jox, parce que man dama daan bëri ni sax te du ma ko xam. Bi ñu eggee ma ànd ak waa Thiès ñu dem lendemain tabaski bi foofu. Saf xorom gàtt nag bari doole. Bi ñu eggee
Ngunda waaw.
Ñu daal di tuus ñëw, arbitre bi woote, ñu ñëw taxaw ci digg géew. Léegi bi arbitre soufflé, Ngunda ñu ne ko dafa mën a xeex, jàpp ko, xeexkat la. Soo ko jàppul rek mën na laa indil ay jafe-jafe, fexe ko teel a jàpp. Ma dégg lool, déplacé. Léegi Ngunda wax topp ma, ma déplacé ko jëm droite jëm gauche, mu dox wut si ma, ma feree ne yéeg ko gauche droite. Bi ma ko yéegee gauche droite lépp yem ci R4 bi nag, R4 bi toj. Deret ji sang ko. Ngunda fu mu xool ci kanam gi muy deret. Léegi ma joxoñ ko ne ko ardo. Mu tibb loxo suuf, daa di taf ci bët bi. Daa di ne man nangam daanal de fële fii ardo amu fi, bëreel laa la wax. Ma ne ko yow da ngay faju ñu doole bëre waat. Léegi bi mu demee faju ñëwaat, daw ut si waat ma, di ma song, ma fàq ko mu jàll, ma wër ko ndomb. Léegi ma ko wëree ndomb, waa dëkk bi daw dugg ci biir làmb ji, tas làmb ji. Ñii dagg fii li làmb yi, ñu tas làmb ji. Léegi bi mu ñëwee, Ngañ Jaañ invité ko, Père Ngañ Jaañ xam nga ko?
Waaw.
Père Ngañ Jaañ xam nga ko?
Bu baax.
Bi ko Ngañ Jaañ invité ne ko sa combat ak Cheikh Niang laa la doon laaj nu mu demee. Mu ne waaw Ngañ, sama combat ak Cheikh Niang laa la bëgg a wax. Sama combat ak Cheikh Niang, arbitre dafa soufflé, ma get ko mu yéeg ma gauche droite. Léegi bi ma ko gëdaatee mu yéegaat ma gauche droite. Père Ngañ ne ko Cheikh Niang dina la rey de. Yow da ngay gëdd rek, Cheikh Niang di la yéeg ay gauche droite. Mu ne après léegi nag ma daw jëli ko mu filmé wër ma ndombo. Bi ma wëree ndombo, waa langam daw dagg fii. Père Ngañ ne ko déedéet, Cheikh Niang mënu laa wër ndombo, waa langam di dagg fii li bu da wax ma leneen.
Oui. Bilaay munta ne. Bilaay munta ne.
Doom day.
Waaw.
Xam nga loolu moom mënta ne. Ma wër ko ndombo, waa langam di dagg fii li moom loolu mënul ne. Samay waa lang man.
Biir dëkk bu Réfane yow àndoo kenn.
Waaw.
Waaw.
Moo tax Père Ngañ Jaañ ne ko Cheikh Niang moom amu fa lang guy dagg fii li. Bu dagg fii lay am kay. Sa waa lang yow mi wër bi wër ndombo ñoo dagg fii li.
Billaay walaay billaay, dafa leer, dafa leer. Mais loolu may wane làmb ay anecdote yu kii la. Mais Cheikh Niang, est-ce que yow mus ngaa dóor mbër ci làmb, dóor yoo xamante ne yow xam nga ni waa ji vraiment bëggatul dara dara ci combat bi? Ne ndeysaan mu may fàttali Xalifa Ngiraan ak Ngunda, wala Xalifa Ngiraan ak Tafa Gueye 2, bu Xalifa Ngiraan damee mâchoire Tafa Gueye 2 bi.
Man duma naa du gis nga fëgala bii ngay gis, fëgala.
Ay waay, fëgala moom ku ko tudd lay bañ, moom ku ko tudd mu dugg ci live bi.
Dama koo duma, dama koo duma, dama koo duma. Ka léegi na dugg ci live bi moom. Yàlla na fekk ne mi ngi seetaan. Xam nga moom sax suma gaañ la léegi. Ndax wax dëgg Yàlla sama waay la, bëri na, mais sama gaañ la ndax nit ku baax la. Pour ma wax ko du raay raayal ko du dara. Moom sama waay la. Mais wax dëgg Yàlla sunu combat maak moom dafa métti ci moom loolu nag. Métti woon na ci man début parce que arbitre dafa soufflé, fëgala dóor ma ci bët.
Ñu ngi bëree Amadou Bari. Boobu damaa fekk Feugeula def 12 combats, 12 victoires. 12 combats, 12 victoires la Feugeula. Man maa njëkk a daan Feugeula Dakar par décision médicale.
Nekkoon étoile montante, da nga ko daan wala dañ ko nangu ci say loxo?
Dañ koo nangu, mooy daan, mooy man lañ jox victoire sama diggante ak moom, dañ koo nangu parce que tuñ mi ci kaw laa xar. Ñu jox ma victoire parce que moom nag bi arbitre soufflé moo ma njëkk a yóbbu ardo, ndax ci bët la ma dóor Feugeula. Danoo soufflé rek mu xëpp, am na benn sunguf bu muy yor, sunguf boobu bi arbitre soufflé da koo xëpp suuf diggante, ma dox wuti ko, mu dóor ma ci bët. Bi ma dóoree ci bët, après ci laa dem ardo man, parce que boobu sax am na nu mu doon demee. Bu fekkoon ne ñemewuma loolu, dama fa yemale combat, parce que wax dëgg Yàlla, coup boobu sama bopp bi yëpp dafa dee. Boo ma doon jàmpaaka ci bopp du ma ko yëg, ndax sama dara fonctionné tu bi ma dóoree ko.
Mais coup boobu moo
Mais ci laa commencé, voilà, ci laa commencé sëlmu, xam nga, jël ci saafara yi. Médecin yi xool ma naan ma ay ñaata baaraam lan la tàllal, ma ne leen maa ngi leen di gis. Ñu ne ma non, da ñuy wax ñaata baaraam, ma ne leen ñetti baaraam ngeen ma tàllal. Après ci laa bàyyi noonu, mais booba sax gisuma lu bari, li may gis dafa fulu. Mais loolu rek laa mënoon wax pour dem bërewaat. Bi ma egsee nag laa xaru ci kawam nag, yóbbu ko ardo moom, mu delsiwaat ma yóbbuwaat ko ardo, mu delsiwaat yóbbu ma moom, ma delsiwaat delloowaat ko. Après ma ko delloowaatee ci lan arrêté combat. Man bi ma gisee médecin bi sëgg rek, bi mu ko jubee médecin bi sëgg, laa xam ne du mën a ñëwaat.
Ndeysaan. Mais ci mbapat boobu nga dugg, dama bëgg nga des tuuti ci mbapat. Mbapat, à part Cheikh Kane boobu, yan mbër yu ñu siiw yu ñu ràññee nga bëreel ci mbapat?
Waaw, ci mbapat am na ay ñoom Picos, ay ñoom Balla Diouf bëri nan mbapat. Balla Diouf daan na ma mbapat. Waaw, Balla Diouf moom daan na ma. Waaw, Balla Diouf daan na ma mbapat. Daan na ma mbapatu kii la ma daan quoi, mbapatu Père Mbaye Gueye Fass.
Te yow Balla da ngeen niroo tempérament sax, niroo style de combat.
Waaw, non, combat bu neex lañ bëre sax, wax dëgg Yàlla, combat bu neex. Moustapha Gueye numéro 2 moom trois fois lañ bëre. Tore bi xaar.
Nga Tafa Gueye 2.
Trois. Tafa Gueye 2 trois fois lañ bëre maa ngi moom arène.
Arène, wax nga dëgg, bëri nga ñetti combat. Nu mu demee?
Waaw, suñu premier combat Tafa Gueye 2 dama ko dóor dóor ba mu ne dootul bëre. Moom ba mu ne dootul bëre, waaw. Jurbel. Léegi deuxième combat bi mu daan ma. Ñu def troisième combat, Moustapha Gueye bu Fass indi ko, père Tafa Gueye, maa ngi koy nuyu moom it. Daal di koy indi ne ko booy bi loo raf-raf dina la yéeg gauche droite, yow toogal ci say tànk xaar ko heure bu jógee gauche, xam nga Tafa Gueye dafa gaaw. Mu ne ko heure bu jógee gauche droite nga song, boo ko songee boo ko am na foo ko egg du bëri. Léegi ma dégg conseil boobu, te moom mbër mu mag la di suñ papa, ma ne ok, kon tey du ma yéeg gauche droite, tey gauche gauche laay xeexe te damay toog ci samay tànk. Bi ma dikkee toog ci samay tànk di xeex gauche gauche, Tafa Gueye di yëlbu, xam nga yooyu muy def, doo bëre. Ma ne ko non, man yow bëreel, man maa ngi bëre. Ba dañoo mujj match nul ñun ñaar keroog, dañoo match nul, ñu dagg ñu suñ xaalis sax ak ñu Jurbel ne dañoo combine.
Combat bëri woon coow, macha Allah. Mais est-ce que bëri nga mbapat ak ku ci mel ni ñoom Balla Gaye 2, Modou Lo, Sa Thiès?
Waaw.
Ñoom.
Non, man Sa Kajoor laa bëreel, Papa Sow. Non, ay Yékini Senior ñoom bëreewuñu quoi, bëreewuma ak Yékini Senior, mais bëre naa ak ay ñoom, man ay ñoom Dun Xaaf laa bëreel, ay ñoom Fëgala, bëre naa ak Sa Kajoor, bëre naa ak Cheikh Kan, Cheikh Ndoy bu Caaroy, Cheikh Ndoy benn bu Caaroy ci kalaafu Gaston bi, bëre naa ak Lassana Cissé, bëre naa ak Sakal, bëre naa ak Sakal. Sakal mooy moom moo ci la ñu boole woon ci kii Gaston Mbengue bi quoi, mooy tournoi yi.
Mais Balla Gaye, gis nga forme bu Balla Gaye yor jamono ji war a bëreet sa xamante ne moom mooy Bombardier.
Mais ma xamal la Ma xamal la tuuti. Ma xamal la tuuti ci làmb. Gis nga doom ndey, mbër mu nekk. Mbër mu nekk xamal say forme rek ak say supporter, gis li nga yor. Mais gis nga sama ndaanaan lii ëpp ko doolee jafe, Bombardier.
Mais est-ce que Bombardier dina am motivation bu mu amoon nekk fin de carrière, sa dernier combat, est-ce que coono yu mu war a daj dina ko teg ci diggante ak Balla Gaye bi nga
Bombardier nekkul fin de carrière de, nekkul fin de carrière de.
Parce que làmb ji léegi amatul ay carrière, amatul ay 28 ans ki 50 ans, da ngay bëre ba mënatoo nga ba.
Ah, loolu de yëguma ko.
Looloo fi ne léegi de.
Waaw, mais am na solo, loolu kay lañ koy ñaanal, parce que wax dëgg Yàlla, tant que mu ngi am doole ak kattan. Mais est-ce que tey gëmoo ni que Balla Gaye, coono yu muy daj nii, est-ce que Bombardier mun na téye Balla Gaye?
Barki Cheikh Modou Kara Mbacké, xam nga du ma ko gisee caaxaan. Boom Balla Gaye, coono bu muy daj, Bombardier ngi daj bu ko. Man maa la wax lii.
Yaa ngi koy gis.
Luy maa ngi koy gis. Barki démb ñoo ànd ñëw kële, ñoo ànd toujours, damay dem ci moom, ñooy nekk. Barki démb ñoo ànd ñëw ci conférence de presse bi Gris Bordeaux woote woon, ñoo ànd maak moom.
Kon moom Balla daf Bombardier dafa bàyyi Balla di liggéey, di wane vidéo yi yooyu, moom mu làqatu di liggéey, di daj coono bu
Moom wanewut dara, mi ngi ci ruxam daal di liggéey, mi ngi ci ruxam di liggéey. Te Balla Gaye bu fekk bu yaakaaree ne day ñëw ëpp Bombardier doole, nax na boppam. Maa la wax lii, nax na boppam. Waaw, Bombardier ëpp ko doole yombul de, sëñ.
Comme combat bi, premier combat da ngeen daan Balla ci bëre bi yoon, lu leen gënal? Da ngeen ko bëgg a dóor mu daanu wala da ngeen ko bëgg a daanaat ci bëre?
Dinaa la xamal leen. Balla Gaye day lu mu indi rek, bu ñëwee fekk ko ci Bombardier, mbaa lu ko raw la fiy fekk.
Yow, lu la gënal ci combat bi?
Xam nga moom revanche la jël, moom moo jël si revanche. Moom la ñuy déglu ba xam lu mu indi. Man yaa ma daanoon, ma ñëw jël si sama revanche. Man mi jël si sama revanche, man mi la daan, damay toog déglu la ba xam yow loo indi rek. Ñu ngi koy xaar.
Kon loolu leer na. Léegi nag dégg naa ni ci sa kàddu buggoo wax ci Boy Niang Tapha Tine ndax da ngay indi mbër, même Bombardier Balla Gaye buggoo cee xóot ndax da ngay indi mbër. Mais ku la xam-xam ni nitu làmb nga, da nga yàgg ci làmb, te vraiment niveau bi ci làmb xam nañ ni c'est le haut niveau. Ñu bëgg nga décortiquer ñu benn combat Modou Lo Ama Baldé. Ñu bëri ci amateurs yi jàpp nañ ni que Ama Baldé mënul daan Modou Lo, mënul yëngal Modou Lo. Lan nga xalaat ci loolu yow?
Waaw, loolu waxin la rek. Làmb ji, dama lay xamal leen, boo yi nga gis ni boo yi, ku ci mel ni Reug Reug, ku ci mel ni Boy Niang, ku ci mel ni Ama Baldé, ku ci mel ni Sa Thiès, ñooñu génération boo yooyu kun mënta daan ci làmb am. Gis nga sëñ bi, garab ci kaw lay fekkante. Te gis nga làmb dafa doon loo xam ne nee na du ëmb day xëy wasin, te loolu lu am la. Te gis nga xale bu gëm boppam, toll ci digg dooleem, am bëgg-bëgg, mu jaral ko, ku mënta daan amul. Ama Baldé ku mënta daan ci làmb am.
Waaw, Ama Baldé kay ku mënta daan amul, mais combat bi yow gëm nga ni que Ama am na ci digganteem ak Modou, gëm nga ni Ama bañ yoon la war a mun a jaar ba daan Modou Lo, ci bëri la wala ci xeex la?
Waa léegi xam nga dafa am ñoo xam ne nee nañ Ama Baldé dafa war a ñëw rek saax-saaxee Modou Lo, daan ko dem ñibbi, parce que Modou Lo kuy bëreeg moom da ngaa war a ñëw rek saax-saaxee ko dem, ndax soo ko defee loolu mën nga cee am dara. Ñoom loolu la ñu wax, mais dama ne leen ñiy saax-saaxee Modou Lo, Ama bokk ci, su fekkee ne mi ñu ngi may déglu, parce que Ama Baldé taay bi Modou Lo yor moom la yor. Modou Lo ñi ko saax-saaxee ñëpp koo ci gis da koy sut ëpp ko, mu mel ni ku mel ni Bombardier ak Balla Gaye, ndax taay bi moo koy sonal ci ñooñu. Waaye taay bu tolloog moom, soo ko bëggee saax-saaxee mën ngaa indil sa bopp problème ci làmb. Ama Baldé su fekkee ne xale gi muy wax dëgg la ci moom, te mbër gi muy wax ak mën a bëre gi gëm na ko, su dikkee combat boobu amul lenn luñ ciy parax-paraxee, day cons combat bi, jëflante ak Modou Lo, xeex ak moom, jàppante ak moom, bëreeg moom ba am ci ndam.
Maanaam da koy cons.
Day ñëw cons ci combat bi, waxuma mu ñëw rek arbitre soufflé mu naa ci kaw Modou Lo, parce que loolu mën na koo def jëli ci loo xam ne sax mooy loolu. Mais su fekkee ne bëre bi dëgg mi ngi ci moom, te gëm naa loolu. Fit wi mi ngi ci moom, xale la te am na doole ji, day ñëw jëflante ak sawaay.
Combat bu muy dëggal boppam la daal.
Mu bu muy dëggal boppam la, taxaw jëflante ak moom, wane li nekk ci moom, mu génne ko. Parce que Modou ñi koy saax-saaxee ñëpp soo
Loolu ngay conseil Mais xam nga Ama, xam nga tamit man damay dégg ñu bari fu mu toll nii, ñoom combat Modou Lo Eumeu Sène dafa des lool ci seen bopp. Ñoom kawo bu Modou Lo def Eumeu Sène moo tax tey digaluñu Ama Baldé mu xeex ak Modou Lo.
Mais pourquoi pas du xeex ak Modou Lo? Xam nga lii ñuy wax nii, xam nga kaawa sëñ bi ñu waxtaan, gis nga kaawa erreur la rek ci la.
Tey mën ngaa dóor ay nit ñu bari ñu daanu, mais.
Yow mi dóor 10 KO de, xam nga ci dara.
Waaw, moo tax may wax loolu. Xam nga man kaaw nan ma, kaaw naa.
Waaw.
Accident la boo xam ne rek da lay fekk ci biir làmb. Léeg-léeg nga jóg dajeeg mbër mu tàllal loxoom, nga da nga yem ci jaaxaan. Léeg-léeg ñu dóor ab laaw, gisoo ko, esquive woo, ñu dóor la ko mu dal la nga daan. Accident la rek buy am ci làmb. Comme ni ko Ama ni comme ni ko Modou Lo dóoree mu daanu, noonu la ko Eumeu Sène mënoon a dóoree mu daanu. Parce que buñ jël loolu rek indi ko tey jii, Ama Baldé mën naa dóor Modou Lo mu daanu. Barke alxuraanul karim, mën na koo dóor mu ne seen dew ci biir làmb. Man kay soo may wax, xam nga loo may indi ay qualité yu bëre, jàppante bëre, waaw, loolu man nga may indil, mais ay kaaw moom accident la rek ci làmb. Nit dóor na ko dàqe xeex 100 000 yoon. Man ñi ma dóor ma daanu, maa leen dàqe xeex. Barke alxuraan, maa leen dàqe xeex, mën naa leen a jàngal ni ñuy xeex.
Dëgg la.
Ay laaw rek la ñuy sànni. Man ñi ma dóor ma daanu ñëpp laaw leen ma dóor ma daanu, laaw.
Mais ci jàppante bi, Ama Baldé ak Modou Lo, ci jàppante bi kuy am avantage?
Voilà, jàppante bi loolu leen parce que Ama foor na ci bëri, Ama foor na ci jàppante bëri, parce que ñoom ñaar li ma gis, xam nga lan la, 50-50 ci jàppante bëri, parce que Ama tëlewul, mën naa bëri. Modou xeex bi muy xeex kor la. Modou xeex bi muy xeex lu ci ëpp kor la, parce que loolu mooy danger. Modou Lo heure bu la koree mën na laa def lu miti, ndax loolu fooram la, ndax nit ku nekk da ngaa am foor ci làmb. Ci xeex da nga cee am foor. Am na ñoo xam ne benn loxo la ñuy xeex, am ñoo xam ne ñaari loxo la ñuy xeex, am na ñoo xam ne dañoo mën a moytu ku mënoo Moussa Ka waane ba dóor leen ku mbaa bala nga leen a dóor di nga daj lu nekk. Loolu dafa am ci làmb. Modou Lo nag fooram mooy mu lonk la, kor la, wàcce la. Loolu heure bu la ko defee mën na laa indi ay jafe-jafe ci biir làmb. Mais fekk defu la loolu, yéen a ngi jàppante bëre. Moom Ama bu nu jàppante, ku ci ne daa mën a daan sa morom ci biir kër.
Yan xeetu bëri la Ama mën a daanee Modou Lo?
Ama mën naa songu Modou Lo, mën naa jàpp tànkam, mën naa jàpp ci ngémbam bëree daan ko. Yëpp am na foo xam ne su ko fa eggee Modou, am na foo xam ne suy xool ba Ama egg ko fa, da koy daan. Lii moom maa la ko wax tey, am na foo xam ne bu sàgganee ba Ama fekk egg ko foofu ci làmb ci biir bëri, da koy daan.
Lan mooy may ndam Modou Lo ci combat bi?
Modou Lo lu koy may ndam ci combat bi, est-ce que man du ma wax combat yi jàmbur yàq combat yi quoi, loolu laay bañ, parce que xamul tax.
Non, mais analyser wax nga Ama Baldé lu koy may ndam, mais wax ñu Modou Lo lu koy may ndam.
xam nga ay nit bu nekkee Non, waxuma Ama Baldé ne lii koy may ndam, dama ne la, waxuma ne la Ama lii koy may ndam de, dama ne la su fekkee ne ci biir bëre bi, non, waxuma Ama lu koy may ndam de.
Waaw, mais tey Modou Lo lan la war a, ban stratégie la Modou Lo war a adapté ci sa xalaat, adopté plutôt ci sa xalaat?
Parce que Modou li muy indi ci combat boobu dafa bari. Li muy indi ci combat boobu dafa bari. Te tamit Ama, xam nga Modou dafa dugg Pikine, dóor seen leader mu daanu, muy Eumeu Sène, ndax ku ne xam na ñoom mooy grand, moo grand frère booy. Ñaareel ba mu jël roi des arènes ci ñoom. Ñetteel ba Ama fu mu fekk Modou Lo da koy dëkk, ndax dafa am lu mu gëm ci boppam, dafa gëmut mbërug Modou Lo, gëmu ko. Te loolu day am, ndax dafa am ñoo xam ne buñ la gisee rek am na loo xam ne buñ ko gisee ci yow, ñoom gëmuñu loolu. Ñoom li nu gëm mooy ñoo la mën. Ama mu li gëm-gëm bi mu am mooy moo mën Modou Lo. Te Modou Lo ñett yooyu yëpp da koo war a indi. Booy bi gëmu ko, gëmul mbërëm, gëmut ak mbërëm, gëmut Modou Lo. Ñaareel ba dugg na Pikine daan seen grand frère, jël roi des arènes. Te fi mu ne li muy bëree waale mooy roi des arènes laa yor fi mu nekk, te moom laay bëree waale ak Ama ni mu ko sonale ci làmb. Kon moom li muy indi ci combat bi, Modou lim ci yenu dafa bari. Lim ci yenu dafa bari. Kon moom war naa liggéey doole ju bari, war naa am, war naa vigilant, war naa gaaw ci combat bi, war naa indi tamit combat boo xam ne ku respecté adversaire am la. Moom it na respecté Ama Baldé, bu mu ko minimiser, bu mu ko xeeb, ndax bu xeebee Ama Baldé mbaa mu gëmut Ama Baldé rek, mën na ci am lu ko naqari trop. Waaw, làmb da nga koy teg ci yoon, parce que xale yi fi mu ne toll nañ foo xam ne mën nañoo daan ku ne. Waaw, kon boo leen jëlee rek, jël combat bi nga teg ko ci yoon, respecté leen, Indi li nga war a indi lépp, bul bàyyi dara. Ah, moo Modou Lo moom bu mu bàyyi dara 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 ci combat bi. Ngemb, doole, xeex, gaawaay, waru cee ba dara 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 ci combat, parce que xale lay bëri te ki muy bëreel dafa am lu mu soxla. Waaw, dafa am lu mu soxla. Modou Lo moom plafonné na, parce que li nit ñi doon soxla moom téye na ko, muy roi des arènes.
Comme
Mais xale yi fi mu ne dañoo soxla loolu trop. Ama combat bi lu ko jaral la, maa la wax li combat bi lu ko jaral la, lu ko jaral la. Kon Modou bu mu ci sàggane dara.